Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di ziare waat, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla nañ ñu ko Yàlla boole defal ci barke Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu jubluwaat ci liggéey bi, ci deuxième leçon bi nga xam ne moom lañ leen war a indi laatal ci wàllum oto. Kii bi passé ñu ngi yemoon ci tableau de bord, camodo, lumière, phare, pétale ak ay frein ameeg yooyu. Léegi nag dañu leen bëgg a jox beneen leçon boo xam ne si ci dawal, ci wàllum dawal ak ci moteur ci la jëm. Mooy maanaam boo xëyee suba nga yor oto, li nga war a njëkk a def boo xëyee suba mooy ñëw ubbi capot bi, xool, vérifier oto bi, huile bi ndax normal na, ndox mi ndax vase bi fi ndox mi toll ndax normal na, nga xool yooyu yëpp. Mooy jauge bi ngeen gis bu rouge bi may génnee moo yor wàllum huile bi nga xam ne mooy tax moteur bi di graisser, du couler. Boo xëyee suba war nga ko xëcc, génnee ko, càmbar ko, natt ko ba xam fu huile bi toll. Comme par exemple comme nii, am na ñaari trait yoo xam ne si mooy ñaari trait yi ma leen di wan. Ñaari trait yi ngeen di seen fi ma teg sama loxo wala fii, huile bi fii la war a agsi. Bu demee ba wàccee ba wàcc nag, fii moom bu ko weesoo waru koo weesu quoi, wala bu ko weesoo rek nga xam ne sa moteur bi mi ngi commencé manqué. Waaw, ngay xool boo xëyee bala ngaa taal nag nga koy xool. Boo xëyee rek bala ngaa taal ngay xool huile bi, vérifier ko ba xam normal na wala normalul. Soo paree nga roofaat jauge bi, roofaat jauge bi. Jauge bi moo nekk nii, moo yor huile bi nga xam ne moo nekk dem ci moteur bi. Nga ñëwaat fii ci vase ndox bi. Vase bi mooy def ndox mi, moom ngay ubbi xool ko moom tamit. Ubbee vase bi nga xool, nga vérifier ndox mi ba xam am na ndox wala amul ndox. Fi mu toll nii gis nga trait bi, gis nga fi ndox mi toll nii. Boo xoolee biir vase bi gis nga fa ndox ma toll ci trait bi ci digg bi, moom foofu la moom ndox mi bu ñëwee ba foofu rek baax na. Waaw, su wàccee tuuti nag day laaj nga rempli waat ko tuuti mu gën a yéeg. Am na oto yoo xam ne si sax xëy na peut-être seen ndox du manqué, mais am na ci oto yoo xam ne si soo dawee lu yàgg boo xoolaatee ndox mi day xaw a wàcc tuuti. Boo defee da nga koy rempli waat ba mu agsi ci trait bi. Trait bi ngeen di seen ci vase bi fii, trait bi dañ la ko wan ci kii bi. Gis nga trait bi, waaw, moo xaw a nekk ci digg bi, ci milieu bi. Waaw, da ngay yokk ndox mi ba mu ñëwaat ci trait bi, nga xam ne yow sa ndox manqué wul, am nga ndox bu doy. Ah, nga jauger huile bi tamit, xam ne huile bi tamit manqué wul. Su ko defee mi ngi noonu. Fii tamit vase bi tamit moo yor wàllu frein bi, volant bi pour mu nooy. Waaw, bu fekkee ne dafa manqué huile, après da ngay dolli huile bi, ngay dolli huile bi pour volant bi di nooy. Waaw, moteur bi moom moo nekk nii, bu amul benn problème moom boo ñëwee vérifier sa ndox, vérifier sa huile rek, bu la neexee da ngay daal di taal. Am na beneen jauge boo xam ne si moo nekk fii ci ginnaaw ci boîte bi. Su fekkee ne boîte automatique la, jauge bi moo yor wàllu huile jauge bi. Huile jauge bi mu ngi nii, moom tamit da nga koy génnee nga sonde ko, xool ba xam fi mu war a agsi ci ñaari, comme ñaari trait yi yemoon sànq. Bu agsee foofu nga xam ne sa huile manqué wul. Su wàccee ba nga xam ne catal jauge bi rek mooy laal, catal jauge bi rek mooy laal, nga xam ne yow mi sa boîte bi mi ngi commencé manqué huile. Te manqué huile boobu muy def mën na cee yàq dara, mën naa yàq boîte bi quoi. Moo tax il faut da nga koy vérifier de temps en temps, nga koy vérifier. Boo ko defee, boo ko chargé ba boo defee boîte bi huile ba pare, de temps en temps nga koy xool pour balaa huile bi dem bay jeex. Da mën naa loolu mën naa yàq boîte bi wala mu andil ko ay jafe-jafe. Su ko defee rek kon deuxième leçon bi mi ngi noonu, ñu gën ci bàyyi xel ci wàllum oto. Nga xam ne boo xëyee li nga war a njëkk a def mooy vérifier yii ma la wax, yii nga xam ne moom laa la wax, ñoom nga vérifier ko bu baax. Léegi nag après nga tëjaat sa capot. Léegi nag am na lu ma fàtte woon, mooy frein bi, frein yi.
Liquide frein bi mooy boîte bi moo yor frein yi. Bii may ubbi, boîte bii may ubbi moom mooy ànd ak kii bi, servo bi, servo frein moo nekk nii. Léegi nii bii tamit da nga koy ubbi, nga xool ko ba xam sa liquide frein bi fu mu toll, manqué na wala manqué wul. Su fekkee ne dafa manqué, nga dolli ko, ndax moo yor wàllu frein bi di ko téye ak yooyu. Mooy tax oto bi boo freiné mu freiné ni nga ko bëggee. Su huile bi, su vrai, su kii bi manqué nag, liquide frein bi bu manqué rek, mën naa am frein yi ni mu war a jàppee du ko jàppee. Su ko defee ñu bàyyi ko xel. Kon deuxième leçon bi mi ngi noonu, ci wàllu lu jëmoon ci moteur bi la woon, huile bi, ndox mi, liquide frein bi. Kon kooku di ko bàyyi xel baax na. Liquide frein bi moom, liquide frein bi ak huile boîte bi moom, boo ko dee boo xoolee xëy na peut-être, mais ndox meeg huile bi moom, yi nga xam ne bu ko manqué moteur bi mën naa couler, yooyu moom boo xëyee, heure boo xëyee war nga ko xool. Waaw, ok, jërëjëf. Ngeen kii rek ngeen ci leeral yi, bu amee lu manqué ngeen def ko ci commentaire yi ak lu ngeen bëgg a laaj wala yooyu, te ngeen abonné. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla nañ ko Yàlla boolem defal, sàmmal ñu njaboot gi, sàmmal ñu suñuy waajur, sàmmal ñu suñuy kilifay diine, te nangul ñu suñu jaam Yàlla. Ah, kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.